Ba tey boo dee xool ca Bushra ka it andi na fa addis bu ne yonante bi daa waxoon ne ku gëm Yàlla su faatoo ba dem alaxira, ñam fa fekk ñu nekk di gaa yu baax ba tal ko am yërmande, dañ koy teeru di ko yàkkamti koo laaj waa àdduna jëm bàyyi ko. Ni nga xam ne rek bu kenn dee xibaar xibaaru mbégte noonu lañ koy teeroo di yàkkamti la muy wax. Koy door a faatu bu demee ca alaxira ñi gëm Yàlla ne moom te am yërmande ba tal ko, noonu lañ koy yàkkamti ko di ko teeru di ko laaj naa ko ana ña nga bàyyi gannaaw, diw mu góor nu mu def, diw mu jigéen nu mu def, ndax diw séy na ak yu mel noonu. Su ko defee ñenn ñe ne waaye bàyyi leen ko mu noppalu, fi mu jaar léegi ci faatu geeg jaar-jaar yi daa metti, bàyyi leen ko mu noppalu, bu noppaloo na ngeen laaj ko. Mu teg ci it ne wax na fa ne ku gëm Yàlla ki bu ruuxam demee asamaan, ruuy way gëm ñam fa fekk dañ koy laaj ñañu xamoon ca àdduna naa ko ana diw, ana diw, ana diw.
Mu ne addis ba nee na ñaar ñu gëm Yàlla mën nañoo sore lool, seen diggante mat doxub bisub lëm, nga xam ne seen yaari jëmm yi sax mësuñoo gisante benn yoon, te du tee seen yaari roo moom di tase ak a gise.
Mu ne Ibnu Abi Dunya jël na ci Abu Lubaana mu ne ku ñuy wax Bishr ibnul Bara ba mu faatoo yaayam da ca am metit lool.
Mu ne yonante bi Banu Salamata gii day saa yu ne am ñu ciy faatu bàyyi ko àdduna jëm alaaxira. May laaj nag ba xam ndax ñu faatu ñi foofee ca alaaxira daañu gisante ak xamanteem déet, ndax kon su ma gisee kenn ci Banu Salamata mu mel ne ku jëm alaaxira ma yóbbante ko ab nuyoo ne ko nuyul ma sama doom ja Bishr. Yonent bi ne ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom sama bakkan, way faatu ñi day dañuy xamante ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi.
Ñi faatu dañuy xamante bu baax ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi, noonu la ña faatu itam di xamante foofee ca àllaaxira. Foofee nag fala yaayu Bishr moomu tàmbalee bu gisatee koo xam ne defe na ne ak faatoom soreetut, mu ñëw nuyu ko, kooko fay ko, mu ne ko soo ma jiitoo foofee ci àllaaxira nuyul ma Bishru sama doom ja. Mu ne ku faatu te fekk am doom ju ko jiitu woon ci àllaaxira, bu demee day fekk doom joojee di ko teeru, ni nga xam ne rek bu amee ku tukki ci sa waa kër te nga xam ne mi ngi ñëw moom nga koy teeroo ko séentu, ku am doom ju faatu mu jiitu la it noonu la lay teeroo foofee ci àllaaxira.
Mu ne jële nañ ci Saabit al-Bannaani mu ne ku faatu bu demee foofee ca àllaaxira ña ko jiitu woon di ay jegeñaaleem bokk ci waa këram dañ koy daldi wër bég ci moom lool, moom itam mu bég ci ñoom lool, ni nga xam ne rek waa kër gi ci àdduna bu amee ku ca tukki bu ñibbisee moom la ñuy bége ci moom rek. Ku door a faatu dem alaaxira itam noonu lay mel ci ña ko jiitu ci waa këram ak i jegeñaaleem. Mu ne addis ba nee na yonent bi daa waxoon ne faatu teewut a xam, ku faatu dana xàmmee ka koy sang, Xàmmee ka koy sàng, xàmmee ka ko yenu di ko yóbbu, xam ka koy dugal ca bàmmeelam. Abu Nuhaymin andi na foofee ci xilya jële ca Xamru bnu Dinaar mu ne ku faatu ruuxam day nekk ci loxol malaakam deema di xool nag nu ñu def yaram wam nekkoon, naka lañ koy sange, naka lañ koy sànge, naka lañ koy yóbboo. Dañuy wax sax néew ba bam nekkee ci kaw jaat ga naa ko déggal nit ñi ni ñu lay tagge ak ni ñu waxee sang mbaax. Ruu gi moom loolu lépp lay xam, jëm yaram nag moom mënul dara rek, waaye du tee ruu gi moom di gis di xam. Ba tey jël nañ ci Sufyaan mu ne faatu teewut a xam, man nga ne sax ki faatu lépp lay xam, day xam sax ka koy sang banaa ko waa ji ngir Yàlla def ma ndànk rek, sang ma ndànk. Waxoon nañ ne loolu ruuga ci boppam moo koy wax, weesu woon nañ nett li boobu bu gën a yaatu ca gannaaw. Ba tey ku ñuy wax Abubakar al-Musani nee na wax nañ ko ne ko ku faatu day bu dee ku nar a texe te yàkkamti lool ñu gaaw ko yóbbu suuli ko, luñ ko gaawe rek mu xeeb ko. Loolu nag ba tey weesoon nañ ab nettali ci gannaaw bu ko leeral bu baax a baax.